Xale yi bokk ci KF TV, j'espère que ñëpp yéen a ngi si jàmm. Bigee néew siyaar jox ci leen seen wàcc waay. VAR, VAR, encore VAR. Mais xam nga, à chaque fois dañu indi négatif gars yi, maanaam VAR yi ñu daanoo yoon la nag. Tey ñu indi leen koo xamante ni wax dëgg Yàlla, franchement parler, moom jàpp na muy As Barham ci combat Balla Gaye 2 ak Siteu, ci combat Ada Fass ak Liss Ndiago. Ñoom moom la ñu leen di dégtal pendant 10 minutes, ngeen bàyyi ko xel, xam ne kii franchement li mu gis jàpp na ko. Waaw, gars yi nag am na ci ñu daanu ñu bare bare, mais tey positif bi laa leen andil. Pour man positif la, parce que gis na combat Ada Fass bi li mu ci waxoon lu bari gis nañ ko, combat Balla Gaye Siteu bi li mu ci waxoon lu bari gis nañ ko. Kon ñu dem déglu As Barham pendant 10 minutes, king bu mag a mag bi. Aca gars yi, let's go.
Laa bëgg ñu njëkk cee taxaw, ndax am na coow lu ci tàmbalee am nag, te sëñ bi yaa ngi gis lépp fi nga toog.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Lamine, chroniqueur làmb yëpp dañuy suivre man ak yow.
Waaw.
Maa ngi nuyu Père Tafa.
Ndeysaan.
Ku ñuy topp la, ku ñuy suivre la.
Ñu nuyu waale suñu père Bour Géwél.
Macha Allah, ba ci waa Walf.
Ndeysaan.
Am na ci ku may nuyu barki dem, kuy yor làmb ji. Nee na sa émission yow at Lamine bu jotee, lépp lu mën a def dama koy bàyyi. Te moom émission làmb la, kon Lamine. Ñooy làmb man ak yow.
Ñooy làmb, ñooy Sénégal.
Macha Allah, ma ne Lamine, Ada Fass dama ko yërëm.
Ada Fass mel na.
Liis ma yërëm ko, laaj ma tax.
Ndax lan?
Ada dafa di mbër boo xam ne mbër Ndakaaru la. Porté benn flambeau ni ko Balla Gaye porté.
Géejawaay.
Géejawaay, nga xam ne Géejawaay bu Balla jógee rek.
Géejawaay gépp jug. Waaw.
Ada, boo xoolee.
Bot drapeau Ndakaaru.
Ndeysaan, lax mu yërëm ko mooy boo xoolee combat bi dafa métti ci moom. Lii sit di xale bu jóg, di étoile bu commencé monter.
Bu commencé briller.
Sénégal, wax dëgg Yàlla, njaago yëpp bëgg ko, taalibe Sëñ Tuubaa yi bëri bëgg ko, Sénégal bëgg ko, waa jàmm gën porté ko. Mu doon koo xam ne moo nekk successivement nekk ci ginnaaw Siteu, te am benn genre coow bu ko topp boo xam ne wax dëgg Yàlla bu jógee ñoom it gàmm gën yëpp dañuy jóg, Dakar yëpp dañuy jóg. Kenn warta daanu ci combat boobu.
Déedéet.
Daanu rek day métti. Te Lamine, bëre bi dafa compliqué. Bëre bu compliqué nga noonu. Léegi mosuma seet combat ba gis combat bu gën a compliqué combat boobu.
Maara day taal.
Laaj ma lu tax.
Ndax lan?
Ndax bëre bi dama ci gis violence bu xaw a doy waar boo xam ne dama ko waxoon ci début combat ba, avant décembre ak yow. Mais le combat bu doy waar, ndax ñoom ñaari mbër yëpp dañoo am ginnaaw te kenn amul droit erreur, te dinaa fi gis violence buy ñëw, te violence boobu l'histoire m'a donné raison, am na ci bu mujj gis.
Face à face bu mujj bi.
Dafa des violence.
Ya.
Te li ma ci jaaxal mooy.
Mooy lan?
Combat bi, CNG na jóg jël ay mesures.
Yii.
Ci naa Lamine, am na bés may la. Arbitre bi, bés may la promoteur bi. Làmb ji mujj gis nga ko. Mu ne promoteur na jóg. Dem na bay baaxaat, bay yàqu, mu baaxaat. Saraxa ko defar, ma xamal la ko bés tey. Sarax.
Balla Gaye Siteu.
Saraxa defar, sarax ba ci man mii la jógee, man mii.
Saraxa defar diggante Siteu Balla Gaye.
Directement laa koy wax, ci man mii la jógee, maa ko def sarax ba ñëw. La Sénégal may Sénégal may làmb.
Woohoo. waay yaay Làmb waay.
Du ma ko nangu muy yàqu, Lamine.
Déedéet.
Combat boobu, parce que combat boobu sénégalais yi dañ ciy génnee seen stress. Lamine. Na CNG jóg ci diggante Ada Fass ak Liss Ndiago. Laaj ma tax.
Ndax lan?
Combat boo xam ne dafa bëri ay mbir yoo xam ne foog ñu vigilant. Benn. Benn ci CNG, benn ci nañ renforcer sécurité bi. Wax naa, waxaat naa nag, nañ renforcer sécurité, parce que combat boo xam ne la fay xew ak liy am ci biir combat bi, après combat bi, buñ ci jógul jël ci ay mesures, danañ ne làmb yàqooti na.
Oh.
Loolu duñ ko nangu.
Jaru ko.
Sportu làmb mooy suñu sport. Sénégal ñun amuñ leen lu làmb. Waay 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 waay, nañ doon am jom. Yedd naa leen ci plateau yi. Waxtaan ak ñoom, nañ civilisé, xam ne lii mooy seen teraanga. Man kenn du ma nangu nga may yàqal sama teraanga. Benn tàkkusaan nga am 50 millions, Lamine. Loolu du caaxaan.
Déedéet.
Mbër yi nañ jëlaat seen responsabilité, fonk seen bopp, di téye seen i combat yi en main, wax ak seen i supporters. Combat bii bokk na ci CNG na jóg sécurité bu baax a baax a baax. Bu loolu yëpp amee ba saraxu làmb ji génn ci promoteur bi, làmb ju bëri xeex lay doon. Loolu xeex dañuy xeex xeex bu métti métti bi.
Ñoom ñaar.
Combat bu neex mooy dàq saison bi, combat bi.
Ada Fass Liss bi.
Bu la lii.
Maa koy
dóorante dóori métti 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 métti, waaye nag ci bëri lay jeexee. Benn combat, benn mbër bi na def cuune gu rëy ci ay tànkam. Lam bi dal foofu la combat bi di jaaree di jeex, tànk yooyu benn mbër bi. Xam naa nag kan mooy daan, waaye du ma ko wax. Xam ndax maay Sénégal, maay làmb, te waa Liis, waa jàmm gën. Waa Dakar, Lamine, ñëpp laa fa amal jàmm. Moo xëyee diw mooy daan rek yàq combat bi, waaye bu combat bi demee ba ca suba sa, Lamine woo ma téléphone, wax la nii at nii.
Dinaa def plateau en direct bu ñu nee suba la làmb ji.
Ci bëre lay tam, ci dóor lay tàmbali yu métti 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 métti, waaye ci bëre lay jeexee. Kuy daanu ci tànk yi la ñuy jaar daan.
Mais saraxu làmb ji, sëñ bi, jamono ji ñu toll.
Làmb
ci kan la féete ak gàllaaj bi ci kan la féete?
Dañoo war a jóg ñoom mbër yi di moytu lu xonq jamono ji dañoo jëm ci nawet.
Ñoom ñaar ñëpp.
Gis nga wàllu xam-xam yu deret yi, mbër yi nañ koy moytu, surtout bëy. Mbër yi nañ bàyyi di rey ay bëy 24 heures avant combat. Loolu dalay tey toj say liggéey.
Maara day taal.
Dal na fi mbër yu bëri yoo xam ne seen combat yi mujj ñàkk yëpp bëy lañ leen rey. Nañ moytu bëy, surtout bëy bu xonq nañ koy moytu. Yenn deret yi nañ koy moytu di ko rey guddi. Maa ngi leen jox benn kii. Surtout nag lii na moytu côté boobu, parce que moom combat bii mën naa jàpp ba jàpp ba jàpp ne nii nii na sarax ñëw yàq ay affaire boobu.
Ya.
Waaw, na moytu côté boobu.
Aada mën na génne sarax bu contre Liss.
Bu contre te combat bi combat bu mystique lay doon, te yuux dina jëpp fi nga ko bokk foogewul. Maa la wax loolu. Ñu bëri ñu ngi yaakaar fenn fi ne diw la. Li ma la waxoon ca diggante Sa Thiès ak mbëru kii bi Zarko, loolu mooy amaat. Combat bii dañ dem ba ci biir géew ba ñu tourné mat combat ba dem ba jekku.
Waaw.
Bëre ba dee daanu mooy am ci combat bi, bëre ba dee daanu.
Oh.
Say tànk ñu def ci erreur. Lamine, acca bisimilah, beneen combat.
Mais ñoom, mais lamb jooju sax mën naa cee bañ a tardé dëgg-dëgg. Mais diggante Balla Gaye Siteu mi nga xamante ne nee nga saraxat indiwaat lamb ji. Jom mi am na de. Jom mi amul Waaw.
Gis nga Lamine, Balla. Xam nga bëre bi.
Balla Gaye Siteu.
Dafa dem ba diir ñu dawal tuuti. Bëre ba ñëpp naan am naag amul.
Waaw.
Am na loolu.
Waaw.
Loolu am noonu.
Waaw.
Dafa baax.
Ci kan?
Ci Siteu.
Lamb ji naan dina amam du am, baax na ci Siteu.
Parce que mbir mi dafa dawoon dikkal benn mbër muy Balla, dafa ko mu leer.
Waaw.
Gis nga gàllaaj sax, bu fekkee nit ak lay ut di la ko jéem a def. Nga jékki-jékki mu lay xuut ci rowaan ba mu yàgg, rowaan ba réer ko, day recommencer waat à zéro.
Ah.
Jàppal lii.
Looloo dal Siteu.
Asraarkat yi nañ ma déglu te loolu day am.
Waaw.
Mbër bi dafa dem ba ñu naan am naag amul, lépp luñ ñëwoon mu nekk ci kaw rek bese day am.
Ah.
Ton ni ñu ngi dabewaat.
Remontada mën naa am.
Waaw, mu ngi mel ni portable buy daw ba mu yàgg mu jékki-jékki batterie ba wàcc, boo branché waatee day commencé waat zéro, un, deux, trois, jëm ba 100%.
Waaw kay.
Combat yi foofu la toll, parce que combat bu yaakaaru toon ne dina am. Te gis nga Lamine, lenn naa la ko xamal mu leer.
Waaw.
Ku ci ëpp mentalité, bëri mentalité la fu mu toll nii nag. Te Lamine.
Mental ay gagné combat bi.
Mental mooy gagné combat bi. Yaakaar naa Balla.
Waaw.
Dina ñëw ci man, yaakaar naa ko, ndax li ma waxoon wax ko ko ci parcours am yëpp baax na, mais lëndëm lëndëm bi am nii mooy combat bu tëboon. Yaakaar naa Balla dina ñëw. Jusqu'à présent ñëwagul ci man, mais Balla na jóg gaaw. Combat bi mu ngi ci ay loxoom, waaye jamono jii na jóg ci wàllu baatin, ndax li tax mooy séeréer yi toccal ñoo ngi koy def boo xam ne ci biir combat bi baaxul ci Balla. Waaye Balla am na benn gàllaaj goo xam ne amoon na ko ci diggante Tapha Tine, jógee woon ci man mii, na ma woo ma jox ko.
Ah.
Foofu laa yem te Lamine.
Waaw.
Bëre bi mystique dëgg.
Tout à l'heure dans l'exercice.
Allez,
Sadio Mané, la course d'élan de Sadio Mané.
Toute la soirée. C'est Vinicius Senior. C'est Vinicius.
Et Lamine Yamal pour marquer le troisième but qui était contré avec le bras de